بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci yërmandeem yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere bi nga xamante ni ki ko taalif di Ibn Abdil Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, da ko taalifoon ngir leeral ci ndeslayu diine lislaam, muy banqaas bi jiitu ci banqaasam yi, muy weetal Borom bi subhaana, sellalal ko ci jaamu gépp goo xamante ni war na ca ñoon ñu joxe ko. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu, mbokk jullit ñi, ba ñu jëloon ci ay bunt, ba yeme woon ca bunt yi nga xamante ni borom téere wi ubbi na ko, di ci xamale nag ni bu ñu delloo ci Alquran al Karim ak sunna yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dinañ ci fekk ay firnde ki lay yu leer nañ yuy firndeel ni xeetu yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dina am nag ay mbooloo yu fàq ci xeet wile, delluwaat nag ca lan ca la maam ya nekkoon, mooy jaamu leneen lu dul Borom bi subhaanahu wa taala. Xanaa nag ñuy woy ci bunt bi rek, di ñaan Borom bi subhaana lépp loo xamante ni nar na fee jib, Yàlla kese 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 nekk li tax muy jug. Yàlla it yombalal ñu be liñ fiy wax dëppoog li yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi namm ci ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. وبعد كلام قال: ولمسلم عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها، وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض، وإني سألت ربي لأمتي أن لا يهلكها بسنة بعامة، وأن لا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم. وإن ربي قال: يا محمد، إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة بعامة، وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم، ولو اجتمع عليهم من بأقطارها حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا.
Xasbuka. Mbokk jullit ñi, lii nag xadiis la bu mag a mag a mag, xadiis la boo xamante ni mën nga ne bunt wi ci xadiis bi la ko borom téere bi daaj tabaxee ko. Borom téere bi nag dafay wax ni Muslim moo génne. Muslim ñun ñëpp xam nañ ko, Muslim ibn al-Hajjaj, nekk ci kànfore lislaam yi, boroom xam-xam bu mag ci xam-xamu lislaam yi, surtout nag ci xam-xamu xadis. Moo génne bi de xadis ci téereem gi nga xamante ni, ci téere yi nga xamante ni doomu aadama yi bind nañ ko ci diine lislaam, mooy ñaareelu téere bi ëpp dayo ak tolluwaay ginnaaw téere Buxaari boobe. Muslim nag dafa génne xadis bi ci càllaleem, jëlee ko ci sëriñam, ko koy jëlee ko ci sëriñam ba mu yegg ci Thawbaan. Thawbaan bii nag, mbokku jullit bi, kii jaam la woon ci jaamu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nekkoon nag ci saxaaba yi àndoon ak yonant bi, takkook moom Thawbaan. Gannaaw gi yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi faatoo, mu jóge foofe Medina dem fële ca Sham. Buñ ne Sham nag, mooy dëkk yi nga xamante ni nar na képp dëkk yi ñuy tuddee tey ji Urdun, muy Jordanie, Suuriya di Syrie, Philistine, Lubnaan, yooyu dëkk la ñu tuddee Sham. Fa la gaañoo moom Thawbaan radiyallahu taala anhu. Tey wax nag ni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa wax ci xadis bii ne: inna Allaha zawa li al ard. Te dëgg-dëgg nag Yàlla dafa ma dajaleel suuf si, mooy ni dafa tànc suuf si, dafa ma dajaleel suuf si. Naam, kon ni ngay jëlee rek benn mbir, kon nga laloon sër, jël laf, benn laf beeg beneen laf bi, daal di koy dajale ba ñaari laf yi daal di, naam, daal di dajewoo. Mu ne nag Yàlla moo ma dajaleel suuf si, moo ko dajalee suuf si ba mu gis moom alayhi salaatu wassalaam gox yi nga xamante ni xeetam yépp dinañ dem ba teg fa tànk. Moom yooyu gox, moom alayhi salaatu wassalaam, moo xam la jëm penku wala la jëm sow. Moo tax mu ne fa raaytu, ma daal di gis. Mu ne Yàlla moo ko dajaleel suuf si, ma daal di gis. Mbokku jullit ñi, boroom xam-xam yi fii nag am na wute goo xamante ni jóg na seen diggante. Mooy yonent bi ba mu ne Yàlla dajaleel na ma, ndax lu mu bëgg a wax foofee moom alayhi salaatu wassalaam mooy ni Yàlla moo dajale suuf si, dajale ko, tànc ko, tànc ko ba mu dajaloo, moo tànc suuf si ba mu dajaloo, moom mu daal di gis suuf soose. Ndax loolu la ci namm, wala li mu ci namm mooy ni suuf si Yàlla dajalewu ko, tàncu ko ba mu dajaloo? Déedéet, da ko bàyyi comme ni mu mel. Waaye nag lan la borom bi def? Mooy ni moom yonent bi la Yàlla may kattan ci bët bi, ba lii tere nit doomu aadama ci cosaan mu mën a gis lu sori, loolee dindeeku ci bët bi, ba bët bi am kattan goo xamante ni dina mën a yegg fu sore sore gis ko. Ndax lii la wala laa la? Boroom xam-xam yi werante, ñeena ne déedéet, xadiis bi li muy wax mooy ca dëgg-dëgg yonent bi ni mu doon gisee rek lay gis, bët bi yokkuwul ci dara. Naam, waaye nag suuf si la Yàlla tenc ba ñu dajaloo ci kanamu yonent bi, mu daal di koy mën a gis. Boobee mooy firin bi nga xamante ni moo gën a wér. Ñeneen ne déedéet, suuf si moom Yàlla tàncu ko, da ko bàyyi comme ni mu mel, mais bët bi la Yàlla jox kattan goo xamante ni mën a yegg fu sori ba gis, naam, fe ca penku fa nga xamante ni xeetam dina fa yegg ba moom ko, ak ca so fa xeetam di yegg ba moom ko, muy beneen pirin. Waaye comme niñ la ko waxee, pirin bi jiitu bi moo gën a dëgër, ndax loolee comme ni ñuy wax mooy zahirul xadis, xadis bi li feeñ ci xadis bi loolee lay tegtale. Ala kulli xaal, mu ne Yàlla ca dëgg-dëgg Yàlla dajaleel na ma suuf si. Naam, mu ne nag Yàlla ba mu ko dajalee suuf si moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ma gis mashariqaha wa magharibaha, ma gis penku suuf si, gis sow suuf si. Aha, ginnaaw gi mu ne wa inna ummati sa yablugu mulkuha ma zuwiya lii minha. Mu ne nag sama xeet bi, sama xeet bi, li mu namm ci xeet bi, ñun romboon na fii mbokku jullit ñi, ñu ne xeetu yonant bi buñ ko waxee léeg-léeg li muy tekki mooy ñi nga xamante ni ca ñoom lañ ko yónni. Moom ñi nga xamante ni yonant bi ca ñoom lañu yónni yonant bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam gëm nañu, moo xam gëmuñu. Ñu tuddee loolee ci làmmiñu arab ummatu daawa, mooy ñëpp ñi nga xamante ni moom alayhi salaatu wasalaam wareef la wala boog lu war la ci kawam, mu daal di leen di woo.
Léeg-léeg dinañ wax umma, xeetu yonante bi, ñu namm ci nag rek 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 ñi ko wuyu si, mooy ñi dugg ci diineem, nekk ay jullit. Fii nag ba mu ne wa inna ummati, te sama xeet, ñama ca namm mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni aha d'accord nañu wommatu dugg ci diine gi, mooy jullit ñi. Mu ne bokk sama xeet yi di jullit ñi, sa yablugu mulkuha ma zuwiya lii minha, mooy ni sama xeet yi li ma Yàlla won ci suuf si, tencal ma ko ba ma gis ko, ñoom seen nguur dina ca yegg. Naam, lu mu sori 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 loole, jullit ñi dinañ dem ba teg foofee tànk, moo xam ci penku la, moo xam ci soo la. Lépp loo xamante ni daal ba Yàlla dajalee suuf si ba ma gis ko, aha, gis naa ko ci penku wala ci suuf, sama xeet muy jullit ñi dinañ dem ba moom yooyoo suuf. Lii nag yonent bi wax fii, lii comme lu kenn ci boroom xam-xamu lislaam yi wax, muy al-Qurtubi. Li mu wax rek mu ne bile xabar, li mu wund ci xabar, aha, xew na, wujida, mu ne dem nañu ba gis ko, dem nañu ba gis, aha, loolee yonent bi gisoon, Yàlla wonoon ko ko, dajale ko suuf si, li mu gisoon yooyu yëpp xabaare ko xeet bi. Aduna dox na, dox na, dox na ba jullit ñi yegg ci suuf yooyu, daal di koy moom. Mu ne nag loolee bokk ci lu ñu tuddee dalailu nubuwatihi, bokk ci firnde yuy wane ni kii aw yonante la. Naam, la kadib, kii aw yonante la, nekkul kuy fenti wax di ko askanale borom bi, waaye nag ndaw Yàlla la subhanahu wa taala. Mu ne moo tax nga fekk moomeelu xeetu yonant bi dem na ba yaatu, di yaatu, di yaatu ba yegg, naam, booy dem ci sow, dem na ba yegg fu ñu tuddee baxru Tanja. Baxru Tanja, Tanja dëkk la boo xam ne moom la tubaab bi tuddee Tanger, bu nekk ci Maroc. Dem na ba géej gi nekk Tanger foofe. Naam, mu dem tamit ila aqsa al mashriq, dem na ba ay Xurasaan, dëkk yu sori côté Afghanistan, côté Pakistan, yu sore sore, dem na ba foofe. Naam, xeetam dem na ba foofe. Léegi nag yonent bi ginnaaw loole mu ne, mu wax moom alayhi salaatu wassalaam, ba mu waxee loole mu tekki wa utiitu alkanzayni al ahmara wal abyad. Mu ne nag Yàlla daal di may jox ma ñaari alal yi, muy bu xonk weeg bu weex bi. Foofee mu wax ni wa utiiti, Yàlla daal di may may, ñu daal di may may, ku mu ci nam mooy ñu may sama xeet. Ndax loolee mooy alal googee nga xamante ni dem na dem ba dugg ci xeet bi, moom fekkeewu ko, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, moom fekkeewu ko. Waaye nag xeet bi mu ngi jot ca loolee ci lan? Ci topp ko. Moo tax bi barakati iltizami sunnatihi wa shar'ihi wa diinihi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Moo ni xeet bi mu ngi jot ca loolee, naam, alal gu bare bare ñu màng ko, jëlee ko ci ay gox, moo xam alal gi xonq gi wala alal gu weex gi, loole yëpp ñu ngi ci jot. Li leen ko may rek mooy lan? Tënku ci sunnas yonant bi, tënku ci diine yonant bi, naam, tënku ci yoonu yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne wa utiitu, ñu daal di may loole. Lu mu namm nag ci ñu may ma ko mooy ñu may ko sama xeet, ndax comme niñ la ko waxee, ba yooyoo di xew, moom alayhi salaatu wassalaam fekk ko ci kaw suuf. Mu ne nag ñu daal di may jox, mooy ñu jox sama xeet ñaari alal yi, alkanzayni, ñaari alal yi, al ahmar wal abyad. Al ahmar boobee mooy bu xonk bi, lu mu ci namm mooy wurus, mooy wurus, mooy li ñu tuddee or. Al abyad li mu ci namm mooy lan? Bu weex bi, lu mu ci namm mooy lan? Mooy xaalis. Naam, loolee nag lu mu namm ci wax jooju mooy alalu wa Kisra, alalu Kisra. Bu ñu ne Kisra nag, mooy buuru waa Perse yi, Furs. Naam, ñooñu la ci namm seen alal ak alalu Kaysar. Kaysar mooy romain yi, seen alal. Waaw, léegi nag mu ne dañ ma jox al ahmar. Ahmar moo doon mooy romain yi, tubaab yi, seen maam yi, romain yi, li ëppoon seen alal moo doon wurus. Yonent bi wax nii dinañu dem ba seeni alal yooyu ñu daal di koy màng, julli ñi daal di koy jël. Li tax na mu ne Alal gu xonk gi, ndax li ëppoon ci alalu romain yooyu moo doon or. Mooy ni dina ñëw dem a dem a dem ba jëmmi jamono, alal googu jullit ñi daal di koy jël, foqarti ko seen loxo. Mu ne alal gu weex gi, mu ne mooy xaalis bi, looloo ëppoon ci alalu Perse yi, al Furs. Moo ni aduna dina dem ba jullit ñi noot dëkk yooyu, jël ko, moom ko, ba alal yooyu ñu daal di koy jël, indi ko ci dëkk jullit ñi. Naam, te loolee xew na, loolee xew na. Naam, loolee xew na. Mu ne nag, wa inni saaltu rabbi, te man it dama sàkku ci sama borom, li ummati, ñeel sama xeet. Mooy dama ñaan Yàlla ñeel sama xeet, ñaanalal sama xeet Yàlla subhanahu wa taala, alla yuhlikahum bi sanatin bi amma, wa fi riwaya bi sanatin amma. Mooy ni dama ñaanal sama xeet, ñaan borom bi bu mu leen alak ci lan? Ci bekkoor goo xamante ni dafay ndar képp, wër leen ñoom ñëpp. Bekkoor goo xamante ni taw amul, gàncax gi dee, mu ndar képp sama xeet yëpp, ñu alku ci loolee, daal ciy dee. Ma ñaan Yàlla mu bañ leen def lu ni mel. Ma ñaan Yàlla mu bañ a tàbbil sama xeet bekkoor goo xamante ni dafa leen ndar képp ñoom ñëpp, ba alak leen ñoom. Ma ñaan loole Yàlla. Gis nga sana boobee mu wax fii mooy bekkoor, mooy lu arab tuddee al jadb wal qaht, mooy taw gu ñàkk. Aha, gàncax yi dee, nit ñi dee, aha, jur gi dee. Mu ne nag ñaan naa sama borom loole bañ a dal sama xeet, mooy ni bu mu leen ndar képp ñoom ñëpp. Waaw, loole lu mel noonu la Yàlla mbugalee woon, bokkoon na ci mbugal yi mu defoon Firawn. Wa laqad axadna ala Firawna bis sinin. Yàlla mu ne maa ngi giñ ni ñii di xeetu Firawn, aha, door naa seen kaw, teg naa seen kaw bis sinin, mooy lan? Bekkoor goo xamante ni gu tar. Waaw, waaw, waaw. Naam. Yonent bi nag mu ne ñaan na Yàlla loolee bañ a dal xeetam, loolee bañ a dal xeetam. Mu ne wa an laa yusallita alayhim aduwan min siwa anfusihim. Ma ñaanit ko ñeel sama xeet, ma ñaanalal leen Yàlla mu bañ a xiirtal, naam, noon, mooy keneen koo xamante dafa leen noonoo, mooy yéeféer yi, Yàlla bañ leen xiirtal ba ñu dal seen kaw ñoom. Ma ñaan Yàlla, ñaan Yàlla sama borom, ma ñaanal sama xeet borom bi ne, ah, borom bi, maa ngi lay ñaan bul xiirtal mukk yéeféer yi si sama kaw xeet ba ñu ñëw nag dal seen kaw. Fa yastabiha baydatahum. Aha, ñu daal di leen momaañe. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne ñu momaañe leen ñoom ñëpp, kenn du des ci ñoom. Ñenn ñu ne ñu momaañe leen, alag leen, ñu ëpp ca ñoom. Moo ni yonent bi kon fii ñaan na ñaari ñaan. Ñaan ba ca jiitu moom alayhi salaatu wasalaam, mu ñaan ko borom bi ñeel xeetam, mooy: ay Yàlla borom bi subhaanahu, maa ngi lay ñaan, aha, bul teg sama xeet aw bekkoor goo xamante ni da leen ëmb ñoom ñëpp, nar leen képp, alag leen. Waaye it maa ngi lay ñaan yow borom bi, bul xiirtal yéeféer yi ba ñu ñëw nag dal ci kaw jullit ñi, momaañe leen ñoom ñëpp, wala momaañe ñu ci ëpp ci ñoom, alag leen. Muy ñaari ñaan, muy ñaari ñaan yoo xamante ni alayhi salaatu wasalaam ñaan na ko, ñaanalal na ko xeetam. Loole yëpp nag ngir lan? Ngir li Yàlla waxoon rek, bil muminina raufur rahim. Ñeewante gi mu amoon alayhi salaatu wasalaam ñeel xeetam gi, yërmande gi mu amoon ñeel xeetam bi. Mu ne nag ba mu ñaanee loolu borom bi, lan la ko borom bi tontu alayhi salaatu wasalaam? Lan la ko borom bi azza wa jal tontu? Mu ne wa inna rabbi qaal, mu ne nag sama borom ca dëgg-dëgg wax na, ya Muhammadu, ey yow Muhammad, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ida qadaytu qadaan fa innahu la yurad. Man de bu ma dogalee aw dogal, kenn dootu ko dàq, kenn dootu ko dindi, kenn dootu ko fecc. Mooy bu ma dogalee dogal gi mu wax fii, romboon na ci téere wi ci tàmbali ne dogalub Yàlla ñaar la: alqada alsharci wal qada alkawni. Mooy dogal goo xamante ni alqada alkawni mooy li muy dogal moom Ci lan? Ci ni muy doxalee àdduna bi. Dogal bekkoor am, dogal dee am, dogal dund am, dogal buur ñëw, dogal buur daanu, dogal kii am doom, dogal kii faatu, dogal nangam ak sangam. Loolu lañ tuddee alqada al kawni. Waaw, am nag beneen dogal goo xamante ni nag alqada al shar'i lañ ko tuddee, mooy dogal yi muy joxe, naam, ndigal yi muy joxe ci sharia: lii xaraam na, lii dagan na, lii xaraam na, lii dagan na. Fii nag dogal gi mu ci namm mooy dogal gi muy saytoo àdduna gi. Waaw, def bekkoor, defi guerre ak defi jaamarloo diggante ñaari larmeek yu ni mel, boobee la ci namm. Alqada al kawni boobee la ci namm. Mooy ni fii Yàlla dafay wax yonantaam salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ne ko: man bu ma dogalee aw dogal, naam, amul kenn koo xamante ni wala lenn loo xamante ni mën na fecci loolee wala mu dàq ko. Amul kenn ku mën loolee. Wallahu yaxkumu la muaqiba li xukmi. Yàlla moom mooy dogal, te dogalam googee la muaqiba li xukmihi, ay la radda li xukmi, kama qaala alfarra. Mu ni kenn mënul dàq li Yàlla dogal. Naam, bu dogalee aw mbir ne lii dafay xew, lii dafay am, amul keneen koo xamante ni mën na taxaw Muusa ki mocc ba loolee du am. Amul, amul, bokk jullit bi la. Moo tax yonent bi bokkoon ci ñaanam yi mu doon wax: la wala radda lima qadayt, wala radda lima qadayt. Amul kenn kuy dàq li nga dogal yow Yàlla subhaanahu. Yàlla nag wax yonantaam ne ko: ah, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, bu ma dogalee aw dogal, kenn mënu ko fecci, kenn mënu ko dàq, kenn mënu ko wëlbati, naam, kenn mënu ko randal, kenn mënu ko puus. Wa inni ataytuka li ummatik an la uhlikahum bi sanatin bi amma. Ne ko may naa la nag, yonanti moo ko ñaan, moom mooy maye. Naam, ya Allahu almu'ti, Allahu almu'ti. Naam, Yàlla mooy maye. Yonant bi dafay ñaan, Yàlla nag mooy maye. Mu ne ko: wa inni, ca dëgg-dëgg, ataytuka, may naa la, li ummatik, ñeel sab xeet, an la uhlikahum bi sanatin bi amma, duma leen alak ci alak goo xamante ni dafay bàyyee ko ci bekkoor goo xamante ni dafay ndar kepp général, wër leen ñoom ñëpp mu alak leen. Déedéet, loolee duma ko def. Loolee la ko yonent yi njëkk a ñaan, Yàlla may ko ko. Yàlla may na ko, mooy Yàlla ñaan gi ko yonent bi ñaan, Yàlla may na ko loole. Xoolal, da ko boyal nag. Naam, da ko boyal, muy benn. Da ko boyal bila qaydin, da ko boyal. Waxu ko dinaa leen ko may bu ñu defee nangam ak sangam, wala bu ñu deful nangam ak sangam. Mooy ni may na leen ko. Loolee du mës a am. Naam, Yàlla du mës a teg bekkoor goo xamante ni dafay ndar képp jullit yépp ci kaw suuf ba alak leen, abadan, du ko def. Ndax yonantam moo ko ñaan, mu may ko ko, moom borom bi subhanahu wa taala. Wallahu la yuxlifu almiaad. Yàlla nag li mu dige du ko mës a wor, déedéet, abadan, subhanahu. Ñu dem boo way ñaan bu jiitu bi, ñu xool ñaan ñaareelu ñaan wi, mooy ñaan gi ko yonant bi ñaan mu bañ a xiirtal, naam, yéeféeri ñu ñëw nag dal ci kaw jullit ñi, mu mañee leen ñoom ñëpp, alak leen ñoom ñëpp, wala ñu alak ñi ci ëpp. Ñu xool loolee, mu ne: wa an la usallita alayhim aduwan min siwa anfusihim fa yastabiha baydatahum wala yujtama alayhim man bi aqtaariha. Mu ne may naa it ni duma xirtal noon goo xamante ni bokkul ca ñoom, mooy noon goo xamante ni yéeféer la. Naam, duma ko mës a xirtal mu ñëw dal ci kaw ñoom, kaw jullit ñi, daal di aha leen moomaañee ñoom ñëpp, moomaale ñoom ñëpp, jëli seen suuf, rey leen ñoom ñëpp, wala rey ci ñu bari. Loolee duma ko def, même bu nekkee noon yooyu jóge nañu ci gox goxaanu àdduna gi yëpp dajewoo. Mooy ni yéeféer yi nekk ci àdduna gi yëpp, bu ñu geetaroon nekk ak l'armée ñëw pour def loolee jullit ñi, duñ ko mën a def, duñ ko mën a def. Hatta bébé nag, nañu déglu bu baax, loolee du am. Waaye nag da ko utal charte. Bële bi jiitu da ko boyal, utalu ko charte, waaye bii da ko utal charte. Mu ne hatta yakuna baaduhum yuhliku baadan. Mu ne bébé nag ñoom seen biir, ñoom jullit ñi, Ñuy xiiroo ŋaayoo ba ñenn ci ñoom rey ñeneen ñi. Bu ñu demee ba ñoom commencé di reyante seen biir, bu boobaa nag noon wi mën na jóge fële, yéeféer bi mën na jóge fële, ñëw na fekk leen ñoom, moomaañe leen, naam, rey leen wala rey ci ñu ci bëri, jël seeni suuf, seeni alal. Xoolal bii ñaan bi, Yàlla da koo nangu, waaye nag mu wutal ko charte. Charte bi mooy lan? Mooy jullit ñi bañ a di xiiroo seeni biir, di reyante seeni biir, ndax bu ñu reyante seen biir, ñaan boobe Yàlla du leen ko defal. Dina leen ko defal le fekk ñoom ñu ngi am jàmm seen biir, bañ a tuurante seen deret. Waaye bu ñu commencé tuurante ay deret seen biir, bu boobaa nag, noon bi di yéeféer bi dina jóge ci si biti, ñëw ci dëkk jullit ñi, daal di leen moomaañe, rey leen, jël seeni moomeel ak seeni suuf. Hadis bu mel nii ñëw na ci Sahih Muslim. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di wax: saaltu rabbi thalathan, man de ñaan naa sama borom ñetti mbir. Saaltu rabbi thalathan, man ñaan naa sama borom ñetti mbir. Fa aataani thintayni wa manaani waxidatan. Mu ne mu may ma ñaar ci ñetti, benn bi nag mu bañ ma koo may. Ñaan naa sama borom ñetti mbir, mu may ma ñaari, waaye benn bi nag mayuma ko. Saaltu rabbi an laa yuhlika ummati bi sanatin fa aataaniha. Mu ne ñaan na sama borom mu bañ a alak sama xeet ci lan? Ci bekkoor, mooy alak leen ñoom ñëpp ci bekkoor. Moom borom bi mu may ma loole, muy benn. Wa saaltuhu an laa yuhlika ummati, naam, bil garaqi fa aataaniha. Ma ñaan ko it mu bañ a alak sama xeet ci lan? Ci labal leen ñoom ñëpp, labal leen ñoom ñëpp ñu dee. Mu may ma loole, muy ñaar bi. Yii mooy ñaar yi ma ñaan borom bi mu may ko. Ban mooy nag bi ko borom bi bañ a may? Mu ne wa saaltuhu an laa yajcala ba'sahum baynahum fa mananiha. Mu ne may ñaan ko nag mu bañ a dugal seen biir, naam, ak noonoo ak xiiro ak yu ni mel. Loolee nag mu bañ ma ko may moom borom bi. Moo ni loolee dina xew ci xeet bi, loolee dina xew ci xeet bi, te loolee xew na it. Li hadis bi wax, ñaari hadis yëpp li mu wax, li ñu wax am na ci xeet bi. Ndax nag xeet bi dox nañu dox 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 ba loole daal di xew seen biir. Mu ngi njëkk xew nag ci jamono Usmaan ibn Affan al Khalifa al Rachid, ci jamono Usmaan ibn Affan di ku baax kookee, di àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bokk ci ñi gën ci xeetu yonent bi, bal ginnaaw yonent bi, ginnaaw Abubakar, ginnaaw Umar, suuf si teguwul ci kawam ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ku ko gën. Usmaan bii nga xamante ni yonent bi gazwatu Tabuk, naam, ba yonent bi laajee nit ñi nañu indi alal ngir lan? Ngir jooxe ko, ngir ñu mën a dem geetaru, dem xeex ngir diine Yàlla gi. Usmaan indi alal goo xamante ni bu doy waar, bu duuna duun, ba yonent bi ne Usmaan de lépp lu mu defati ginnaaw bis bi du ko lor. Usmaan bi nga xamante ni ay ngëneelem ku ko wax, ku ko doon wax fii, doo fi jógee. Bokk na ci rek kaamil gii jullit ñëpp di jàng, dajale gi mu ko dajale ak yeneen ak yeneen. Usmaan bi nga xamante ni, naam, malayka yi di nga ko rus. Usmaan bi nga xamante ni yonent bi da ko rus. Usmaan bi nga xamante ni moom rek moo am ci kaw suuf, moo am, moo mën a yëkkati loxoom ne ma yonent bi de may na ma ñaari doomam yu jigéen, keneen mënu ko wax ci kaw suuf. Usmaan boobee ay nit duumalaat nañ ay wax, ñii jóge Misr, ñii jóge nangam ak sangam ci bawaadi al arab, ñëpp ñëw benn Medina, waxa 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 wax ba tuur deretam. Loolee nag muy li njëkk xiiroo ak ŋaayoo gi am ci xeet bi. Ba loolee amee ba jonni Yàlla tey jii, xeet bi jubóowuñu, ñu ngi xiiroo di ŋaayoo. Moo taxit te tamit day continuer ba yowmal qiyaama, dafay continuer ba yowmal qiyaama. Ba loolee amee nag ci la nooni mën a am, naam, kattan, naam, pour mën a ñëw jël suñu diine, jël suñuy suuf. Ci la nooni mën a am ñëw jël suñuy suuf, daal di rey ñu bare bare ci jullit ñi abra taarix.
Waaw, abra taarix, booy xool taarix di nga ci gis lu bare bare. Loolee mu ngi tàmbali bés ba nga xamante ni buntu bi ñu leen njëkk a ubbil mooy faat gi ñu faatoon Ousmane, tuur deretam ci tooñ ko, tooñ goo xamante ni gu ber la. Naam, ba jonni Yàlla tey jii xeet bi ñu ngi nekk di xiiroo di ŋaayoo. Naam, ñaari dëkk yu dend yu ne ci dëkk jullit ñi ñu ngi waxante tamante dëm, juboowuñu, nangam ak sangam. Léeg-léeg sax ñu doorante ay fetal, rayante, doorante yi jaase ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni taarix fees na ci dell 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 luy seede lu ni mel. Kon bokk hadis bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ciy xibaare ni moom ñaan na boromam subhanahu wa taala, yonent bi daal di koy may lenn, daal di ko Yàlla may ko lenn. Yonent bi dafay wax ci hadis bi ni ñaan na borom bi subhanahu wa taala, Yàlla may ko lenn, daal di koy xañ lenn. Yonent boobee ñaan nag, Yàlla may ko lenn, waaye bañ ko may leneen. Yonent boobu mooy Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a am dayo ca Yàlla, mooy ki Yàlla gën a bëgg ci mindaafonam yi, mooy ki ci gën a am martaba bu yëkkatiku, moom alayhi salaatu wassalaam. Bu nekkee ni moom mooy ñaan borom bi, aha, mooy ñaan borom bi, borom bi may ko léeg-léeg, saa mu bañ ko may. Waaw, kon nan la doomu aadama kuy wax ni moom yonent boobu la topp, nan la doomu aadama buy askanele boppam topp yonent bi, naam, nekk ci ginnaaw yonent bi, doomu aadama bu ni men nan la mën a, naam, di woote woo ni moom de am na kun fa yakun? Mooy ni bu ne kun rek day nekk. Yonent bi amu ko, day ñaan borom bi, di xaar nag borom bi li mu koy tont, mën na ko may, mën na ko xañ. Waaw, yow doomu aadama bi topp yonent bi, nan nga mën a demee seytaane mën la nga demee dem ba naan in qultu kun yakun bila taswifi, bu ma ne kun rek day nekk? Mbokku jullit bi, kii mooy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yàlla may na ko, xañ na ko. Ñaan na borom bi mu may ko lenn, ñaan na ko leneen mu bañ ko ko may, moom borom bi subhanahu wa taala. Walillahi alhikmatu albaliga. Yàlla xereñ ci ñàkk may googee mu ko ñàkk may li mu ko ñàkk may. Waaw, kii mooy yonent bi, nan la mën a daganee? Nan la ñu mën a jàppee? Nan la xel mën a nangoo koo xamante ni nee nga yonent bi ngay topp, aha, nga naan man dama yore prise? Naam, xewoon na fi, dama yore prise, damay prise rek ba ñuy wax borom prise bi, borom prise bi. Ana borom prise bi ba malakul mawtu ñëwee? Ana borom prise bi ba malakul mawtu ñëwee? Naam, moom ak prise am ak ñi koy prise ak ñi muy prise ñëpp, malakul mawtu jël na leen. Naam, te ñi des si ñoom ci kaw suuf, fa sa yatihimul mawt, ñi des si ñoom ci suuf ya dee dina leen dikkal. Waaw, nan la mën a waxe loolu? Nan nga mën a waxee loole? Ñun daal wax yu ni mel boo ko déggee, yow jullit bi, munoo wax lu dul ni allahumma inna nabra'u ilayka mimma qaalahu sufahaa'u minna. Yàlla de, ñun ñu ngi deñtalu settal ci waxu dof yi nga xamante ni ñi doye di ci ñun ñoo koy wax. Am naa kun fa yakun ak am naa prise ak yu ni mel, wax yu do woyof la, mun ta jóge ci lu dul ci ku woyof. I wallahi, i wallahi. Bokk jullit wi, lii mooy xadis bi di ci jiitu. Comme que waxtu bi mu ngi dem, xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu sobee borom bi subhaana ñu yeggale lu ci des. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala, wax yiñ fi jóge, yiñ fi yëkkati yëpp, Yàlla kott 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 tax te Yàlla def ci barke, bindal tuyaaba ki kay wax ak képp koo xamante ni mu ngi koy taataan. Yàlla na Yàlla def suñu xol yi fees dell bëgg ko, wéetal ko moom borom bi subhaanahu wa taala, màggal ko moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na Yàlla feesal suñu xol bëgg yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bëgg sunnam. Naam, ngëcc na ngëj goo xamante ni ak suñu kattan leb la. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ànd ak imaamul muwahidin muy yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Di ko ñaan moom borom bi, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, yal na leen Yàlla jéggal seeni rëcc-rëcc, baal leen seeni bakkaar, yawwi seeni bàmmeel, yaatal ko, sombatal ci leer goo xamante ni du fay, dugal leen àjjana ëllëg yawmal qiyaama, ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ci turam yu sell yi ak melokaanam yu mucc ayib bi, ñu koy ñaan moom Borom suñu dëkk woowee di Sénégal, mu def ko dëkku jàmm, naam, dëkk boo xamante ni askan wi dañuy juboo, ànd, ànd nag ak juboo goo xamante ni lu ko lal mooy dëgg, lu ko lal mooy lu baax, lu ko lal mooy topp Alquran ak sunna. Yàlla def mu nekk dëkk goo xamante ni naat na ba doomu aadama yi nekk foofee di fa yeewoo mën cee jëriñoo, jëriñoo goo xamante ni du leen yóbbee goog wala bew, waaye da leen yóbbee ñu gën a sant seen Borom bi nga xamante ni moo ubbi ay waameem, moom Borom bi subhanahu wa taala. Di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala mu def dëkk boobee di dëkku Sénégal, dëkku sunna, dëkku tawxid, dëkku Alquran, dëkku sunna, dëkku diine l'islam, dëkk gu bare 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 ay borom xam-xam yoo xamante ni dañoo géeju ci Alquran ak sunna, waaye am déggin goo xamante ni gu mucc ayib la, muy déggin gu méngoog dëkk, déggin gi nga xamante ni moom la saxaaba yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi amoon ca Alquran ak sunna. Waaye it Yàlla def leen ñoo xamante ni li ñuy wax dañ koy jëfee, nekk ñu ragal Yàlla, nekk ñuy sellal, waaye nekk it ay royukaay ci seeni wax, seeni jëf, waaye seeni doxali nag lépp ñu nekk ay royukaay ba nit ñi mën a topp liñ leen di wax, mu nekk dëgg goo xamante ni ñu ngi ko tibbee ci Alquran ak sunna. Ñu ñaan Borom bi Yàlla may leen ixlaas, may leen lii di sabaat, mooy sax ci yoon gi nga xamante ni mooy yoonu yonant bi, ak lu mu mën a métti métti, ak lu leen ci mën a fekk fekk ci ay pexe doomu aadama ak seeni wax ak seeni jëf ak seeni rumalaat. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu ubbil leen xolu doomu aadama yi yeewoo ci dëkk woowee, ba ñu mën a dégg li ñuy wax, daal di xam li ñuy wax, waaye daal di gëm li ñuy wax, ndax mu ngi jóge ci Alquran, mu ngi jóge ci sunna, waaye it mooy waxin ak déggini magum lislaam yi. Ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñi mu teg ci kanamu réew mi muy Sénégal, Yàlla def leen ñu may leen wérgu-yaram, may leen aafiya, may leen xel gu nay, waaye xol gu set, may leen tamit yërmande goo xamante ni day jóge seen xol ñeel askan gi nga xamante ni ñoom la ñu jiite. Ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy tëral, ñu xool ci njëriñu askan bi, njëriñu diine ak njëriñu àdduna. Waaye lépp loo xamante ni nal nañ ko ngir teg ko ci dëkk bi, naam, Yàlla def mu nekk loo xamante ni lu baax la, luy jëriñ jullit ñi, di jëriñ askan wi ci seen diine ak seen àdduna. Waaye lépp loo xamante ni buñ ko nalee teg ko ci dëkk bi, mu indi ay, mu indi fitna, wala boog mu indi luy gàkkal diine wala xajamal àdduna, Yàlla na Yàlla dox seen diggante ak lu ni mel. Yàlla na Yàlla dox seen diggante ak lu ni mel. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman Muhammad ibn Abdillahi alqurashi almakki thumma almadani, wa ala alihi altayibin altahirin wa sahabatihi alghurri almayamin almujahidina fi sabilillah الداعين إلى الله الصابرين على الأذى فيه، وعلى كل من دعا إلى الله وصدق وأخلص إلى الله لله جل وعلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.